Guddi na, xat na, te kenn ku nekk tey fii nga toog, alquran rek moo tax nga toog fii. Alquran nag, képp ku ci nekk mënoo koo fay. Yàlla rek lañ lay ñaanal Yàlla, waaye ñun li ñuy defal ñun mënuñ koo fay. Ba tax na ñun ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves yi nga xam ne dañ am yaakaar fii xeñtu Saalum yaatu na, Mbuur sori na, ñu am yaakaar ci daara ji, daara yi bëri nañ, ñu am yaakaar ci daara ji ñëw jël suñuy doom indi ko fii, dénkaane ko fi, te amuñ ci lenn loo xam ne lu ñuy métti la wala lu ñuy naqarlu la, ndax yar nañ leen, jàngal nañ leen, xamal nañ leen. Bu ko defee nag, ki nga dénk te xam ne saa su ne war nga mën a xool la nga ko dénk ni nga ko bëggee, ndax mu ngi ko koy defee wala déet, am na loo war a warloo ak moom. Waaye jàpp naa ne ñun lii ñu warloo ak daara ji, li ñu daara ji war a defal lépp mu ngi ñu ko defal. Waaye ñun ñii nga xam ne ñooy parents d'élèves yi, li ñu war a defal daara ji des na. Benn ci man mii nga xam ne maay wax ak yéen di parent d'élève, kenn ku ne dama ne sa doom ji nga xam ne moo gën a tuuti, wax naa ko sànq xale yii, sama doom bi nga xam ne 4 at la am, mu tuddee ko Cheikh Ahmed Tidiane, amagul sax 5 at, 4 at la am. Yaay ji da xëy liggéey, man ma xëy liggéey, mu ne ma nañ ko yóbbu sa école ba, sa daara ja. Daara ji ab jàkka rek la, ñu teg fa ñaari nit, ñetti nit, ñu leen a pili ba ngoon jot rek, bu midi jot nga dem jëy ko, yow yaa koy yóbbu, yaa koy jëli. Mu ne ko yóbbu ko, mu ne ma delloose ko, mu ne ma inscription sax 10 000 francs la, inscription rek 10 000, 10 000. Mu yëkkati 10 000 francs joxe, weer wu dee nga fay 3 000 francs, weer wu dee 3 000. Fii kan moo fi fay par weer fii ci daara ji? Amul. Kan ngay indi sa doom ñoo ne inscription nangam la, sa doom ñaare boo ko indi sax moo nga war a am benn matelas boo xam ne war nga ko mën a yóbbaale, war a am lépp loo xam ne jumtuwaay la yu mu war a àndal, amul. Loxoy neen képp lañ koy mën a indee fii, matelas bu mu war a mën a tëdd, ay leneen loo xam ne moom la war a mën a àndal, ay yére yu mu war a mën a indiwaale. Am na ñoo xam ne conférence ba conférence la ñuy ñëw fii, te ñu ci bëri sax du ñëw, dañuy yónnee yebal ay ndaw mu ñëw. Du ñu xam naka lañ suñ doom di dundee. Suñ dem bu feebaree ñun ñoo ko yóbbu, sëriñ bi moom moo ko yóbbu hôpital, sëriñ bi moo ko jox fu mu tëdd, sëriñ bi moo ko jox lu mu lekk, sëriñ bi moo ko jox lu mu naan. Xale bi gën a tuuti 300 francs nga ko jox mu ndekkee, 300 francs weer wu dee ñaata la? Ah, bari na, 9000 francs. Yow fayuloo école bi, fayuloo sa dongo bi, utaloo ko fu mu tëdd, bu feebaree doo ko faj. Te tey condition yii ñu gisee xale yi, kenn ku nekk xam ne ne tey xel dal na. Kon nag li ñu daara ji defal ñun war nañu ko mën a jël delluwaat ko ci biir daara ji. Biir daara ji ñun ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves yi, ci sama tur laay wootee. Bâtiment bi niñ ko fekke woon daaw ak daaw jëg ni la mel ba ren, dara yokkuwut fi, dara wàññeekuwut fi. Loolu nag suñu sàggante la ñun ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves yi, parce que suñuy doom ci li ñuy tëdd, jàngalekat yi ci fi lañ nekk, te amul kenn koo xam ne fay nañ ko ci par weer, amul. Amul jàngale ko mudir bi joxuñ ko dara, ki ko jàngale xam ne moo koy jàppale ci daara ji fayuñ ko. Tey boo ubbee école internat rek di jàngale, ñaari oustaz boo jël da nga ko fay 80 000 wala 100 000 francs, da nga ko fay. Dafay weer 30 000 francs, 30 000 francs sax fayul dara. Journée 1000 francs la, 1000 francs xale bi consommation bi muy fay ndox, consommation bi muy fay courant, consommation li muy lekk, li muy ndékki, li muy añ, li muy reer, est-ce que loolu ëppul 1000 francs? Te 1000 francs par jour mooy 30 000 francs. Kon fayuñ dara. Xale bi mën a jàng fii alquran, mokkal alquran. Xoolal xale yi jigéen ñi li ñu fi jàng fii, sama yaram dafa daw, macha Allah. Ah, xoolal ki def bayaan bi fii nii, lim jàng, xam nga sëñ Ousmane lañ ko xaw ma moom itam, xale boobu lim jàng, tabaarakallah. Xale yi jàng fii alquran, xale yi mokkal alquran, xale yu ndaw yu tuuti, kenn amagut ci 10 at wala rombuñu ko, ñu tari alquran. Lépp loo xam ne nii gëm-gëm boobu ñu nekk ci, ñu jël suñu doom jël ni ko fii, ñun ñi nga xam ne ay parents d'élèves fii, te ñëpp ay Saalum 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 lañ bàyyee ko. Liñ gëm dañ ko wane dem ci ba jeex tàkk. Adduna fii dara nekku fi loolu jaamu Yàlla ak liggéey. Adduna daaru man laa daaraloo, amul ci loo xamante ne adduna bi Yàlla def ñu fi indi pour ñu defaroo fi, waaye waruñ fa mën a yàqoo, ndax fañ jëm ëllëg.
Lañ fa mën a fekk fii lañ ko mën a jëlee. Nañ génne ci li ñu am def ko ci daara ji. Daara ji fii mu nekk war nañ ko mën a passé, war na ko mën a passé. Te man damay oo parents d'élèves yëpp, kenn ku nekk la nga am, xamul baykat nga, xamul commerçant nga, xamul sàmmkat nga, amul nappkat nga. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ne la ngay ñaq war nga ci mën a génne def ko ci daara ji. War nga ñu ko mën a génne def ko ci daara ji. Daaw bi ma béyee ko fii, lan laa fi waxoon? Ñu bëri wax nañ ne ay waxikat la sax wala nangam nangam. Man nekkuma fi woon, damaa julli joon tàkkusaan. Waaye nañ bàyyi xel ne daara ji bu defaroo, ñun ñoo koy mën a defar. Ñaar rek ko mën a defar, billaay walaay, ñaar rek ñoo ko mën a defar. Cap benn ki nga xam ne daara ji defar na la nga génn dem, ku mel ni Babou Taïfa, ku mel ni Matar Dramé male, li ma koy sant, lépp lu ma ko laaj, su ko daara ji soxlaa na ko bax ñëw indi ko ci kër gi. Wax naa ko ci audio yi, wax naa ko fu ne. Soxla ma lenn loo xamante ne lu ma indi la bàyyi daara ji soxla ko. Lu daara ji soxla, sama soxla la, sama ite la, sama lépp la. Ñàkkul fu mu tëdd, ñàkkul fu mu lu mu naan, ñàkkul fu mu defee leneen ak leneen. Lu daara ji soxla na ko ko jox. Fii mu taxaw suba ba ngoon jot na fi taxaw, bu doon 2 fan, 3 fan na fi taxaw, ndax li muy am fii la ko mën a jëlee, te li ko daara ji defal mënu ko ko fay, mënu ko fay. Te du Matar Dramé rek, ak keneen ak keneen ak keneen. Kon ñit ñi nga xam ne nii dem nañ, ku mel ni Babou Taïfa, li mu def leneen ak leneen, ku mel ni Demba, ku mel ni keneen ak keneen, liste bi ñiñ fi bind bëri nañ. Woote nag ñëpp ñëw wala nga laaj ñëpp joxe yombul, waaye nañ xool li ñu daara ji defal, ñu fexe delloo ko ci daara bi. Daara ji nii mu mel nii nii, wax dëgg Yàlla, càggante la, càggante la ci baara parent d'élèves yi, càggante la ci ñi nga xam ne daara ji defar na leen ñu génn dem. Nañ fexe indiwaat delloo si li ñu am, teraanga boobu nañ fexe delloo ko ci daara ji. Kon man loolu ci laay gën a woote, ci laay gën a insister. Man lépp loo xam ne mën naa ko wala xam naa ko, danaa fexe jiital ko fii ci biir daara ji. Ak képp koo xam ne déggal nga ma nag, wala li may wax yaa ngi koy dégg, ak ku mën a doon, donte benn élève nga fi am, benn dongo daara nga fi am, wala ñaar nga fi am, wala ñett nga fi am, te ëllëg ku fi bàyyee koo samp daara, na nga xam ne fa nga woote kenn du la fa fekk ku dul Yàlla, xamul kenn ku lay dimbale. Xool ni ngay mën a moderniser sa daara, parce que kooku ku am fulla la, am fayda. Kon lam teg, condition yam teg, su fekkoon ne man nanguwuma ko, ndi ko doon sama xale du fa toog. Te xale bi man xam naa ne lu man dañ ko fa làq rek, mais condition la teg. Kon lan moo tax Ousmane Ndao bu amee daara du teg ay condition? Ku bëgg li, ku xemam li Ousmane Ndao di def, wala nga xemam Ousmane Ndao li mu génnee, li muy jàng wala li muy wax, nga bëgg sa doom xam ko, condition yi mu la tegal sampul te loola. Liggéeyaloo ko àllarba, liggéeyaloo ko dimanche, liggéeyaloo ko leneen ak leneen. Kon xale bi li muy joxe ci Alquran ji du loo xam ne lu ñu tuddee fay la, waaye nag dafa waree. Daara ji ni mu mel nii, nañ taxaw takkaayu. Ku am suuf na ko indi, ku am fer na ko indi, ku am ciment na ko indi, ku am karo na ko indi. Nañ fexe fii mu toll ñu passé ko. Lépp lu daara ji di jëgaane xam ne daara ji amul ko, nañ fexe ñu am ko, nañ fexe ñu am ko. Ruqu kookeeg Jurbel ak lépp, kenn ku nekk tey la nga sumb, boo ci ànd ak Pastef ak lépp loo mën a tàmbali, fekkee àndul ci ak Pastef du dem. Kon nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax, ndax kii wax na fii léegi, ndax nee na na nga gaaw njëkkante ci juróom balaa juróom ay ñëw. Ixtanim xamsan qabla xamsin. Loolu lu waral loolu benn par benn. Doomu aadama, Yàlla su la bindee indi la ci kaw jamono, su kaw jamono du dalay bàyyi rek comme ay bàyyi ma. Escalier la par escalier, état la par état. Sa dund bi loo ci defal suñ borom tabaaraka wa taala, loo xam ne boo ëllëgee boo dem fekk ko fa. Sa wér gi loo ci defal suñ borom, boo xam ne bu ëllëgee mën ko fa, boo demee fekk ko fa. Fii jaar waaye la, dañ fiy jaar, waaye fañ jëm kenn ku nekk da nga fa yegg. Ala kulli haalin, na la wóor ne loo fa fekk rek yaa ko fi liggéey. Kon nañ bàyyi xel ci jamono. Kayit yi bëri yëpp, xob yi bëri yi yëpp amul benn njëriñ, benn njëriñ. Jëf ji rek am solo, jëf ci képp moo am solo. Xamal ay milliards, passé ko ci loo xam ne xamul benn njëriñ. Boo liggéey ay duma képp lay doon. Loo fi baax sa njaboot, ñu boole ko njaboot gi duma, buñ ci deful lu baax. Kon li nga xam nañ ko génnee teg ko ci table ji. Programme bii xat mu jot mu ngi yokk, xat mu jot ñu ngi koy def. Xamuñu woon dara, ñu ngi tàmbali. Waaye kenn ku nekk li nga nekk di ci oote ngëm-ngëm, xànd ci ngëm-ngëm ak pas-pas bu mat sëkk. Su ma yoree fukki bant dagg ko 15 soccu wër ko, gëm ko, gëm ko, dinaa ci jëriñu. Ñaari doomi koko nga dagg ko, di ko xar ko, di ko jaay 5 dërëm, 10 dërëm, Ànd la ngëm-ngëm ak pas-pas rek, da nga ci jëriñu. Kon lii ngeen samp, yéen a nekk ci dëgg. Alxuraan, képp koo xam ne yaa ngi ci di ko jàngale, di ko jàng, nga ne wóor ne yaa ngi ci yoon woo xam ne boo ko wàccul, fa nga jëm da nga fa yegg. État fekkul kenn fi nga nekk di la jàppale. Ne leen Macky Sall oote na jam ñaajo, ñu ne 6 milliards lañ def jox daara yi, 6 milliards. Ministère bi nee na dina jël lii jëndee ko ay ceeb ak diwlin, lii mu séddale ko daara ji. Ca biir mbooloo ma dégg mu ne ministère bi, képp koo xam ne nii ay ndaw ñëw nañ sa daara di contrôler, maanaam nang leen yombale liggéey bi, recensé daara yi. Daara yi ca ñoo ëpp école yi fuuf. Ba école yi di junne, daara yi mën nañ 3000. No jamono bu ne noonu lay demee nag. Te ñoom yaakaar ne école français yi ñu ëpp fuuf daara alquran yi. Fii daara bi ñu ko sampee ba léegi, ñaata nit ñoo fi mokkal alquran? Lan la ci état def? État defu fi dara, du fi def dara. Ku ko yaakaar dana la yàqal si diina, yàqal la si dignité, yàqal la li nga war a liggéey, te fa nga jëm doo fa yegg. Nañ am ngëm-ngëm bu mat sëkk. Daara ji ñi ko war a defar, ku mel ni Keba Cissé, ku mel ni Alaay Sëñ Demba, ku mel ni keneen ak keneen, ku mel ni Matar Dramé, ñoom ñooy defar daara ji. Ngëm-ngëm boobu nañ ko am, fu ñu génn yóbbaale ko. Fañ jëm kenn du leen fa man, te fii ñu jëm def dañ fi defar àdduna alaxira. Kon damay sant mbooloo mi yëpp, di leen gërëm. Kenn ku nekk bay nga tey, te la nga bayoon ñor na. Benn baam gerte mënoo ko jaay muy 30 000 francs nga indaale ko. Benn bërigo dugub mënoo ko jaay muy 25 000. Kilo dugub 250 mënoo ko jaay muy 25 000 nga indaale ko ci daara ji. 10 nit bu ñu ko defee ñaata la? Du 250 000? Te 20 nit bu ñu ko defee ñaata la? Du 500 000? Daara ji wax dëgg Yàlla tawul ñu fii yëpp mënoon nañ ko jënd. Daara ji war na am juma, war na am jàkk, war na am hôpital, war na am oto yoo xamante ne ëllëg dañu mën a doxal suñu soxla. Daara ji war na ko mën a am, mais lépp lépp na ngëm-ngëm la rek la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Boobu heure bi passé na, dafa naa suñ fa toogoon ba minuit itam. Waaye daara ji nañu jaral lu bare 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 bare. Man daal li ma waxoon ba léegi maa ngi ci. Almaru maa man ahaba. Képp koo xam ne am na koo sopp, boo liggéey fa mu jëm yéen ak moom yéen a am. Daara ji man defalu ko ma dara, xamuma fi dara, waaye sëñ Ousmane mii dama ko sopp te Yàlla rek tax, dama ko bëgg te Yàlla rek tax. Lépp lu mu nekk maa nga ci. Su ma sañoon fii kër gi moo dàq ci Mbuur. Tey nag ñun ñu nga xam ne ñun ñoo waa daara alxuraan ñor nañu, daara am ñu ñuy defal, ñun ñoo ko war a mën a defal. Man damay woote waat suñu fi bàyyeekoo seen groupe bi nga xam ne yéen a ko def, yéen ñoom Mbaaw Taay ba, ñoom Demba, ñoom keneen ak keneen, nañ gën a takkaayu, gën a am Pastef, nañ sas sas boo xam ne kenn ku ne war na ko mën a bay def ko ci daara ji. Wallaahi laasimi, suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg ak suñu xol, buñ jëlee li xam lebal ko daara ji, daara ji dina fay àdduna ak daara fay àllaaxira. Man yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiira. Li ngay lebal Yàlla, lebal ko ko te Yàlla rek tax. Ñuqi leen, ñàq leen. Ku mënta ñuqi nag, looy foo jëmati? Ñuqil waa nga ñàq. Yow mënoo ñaqal sa sëriñ, mënoo ko ñuqil. Waaye loolu nag moo ngërmande foo ko jëlee? Foo jëlee ngërmande? Lépp lu waaye wootee ci mbir ci tuuram Yàlla, soo mën a def, defal te Yàlla tax. Képp nañ jël li nga xam ne war ko Yàlla. Allaziina yunfiquuna amwaalahum fi sabiilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Du ay caaxaan, lu wax Yàlla la, wax Yàlla la. Yow ruuj jot na nga dem wuy sa tool ba mu set, te di nelaw. Demal ndax da nga góob, demal nit ñi dem góob yi ndax di nga góob, demal ndax nit ñi dëkk ji ndax di nga dëkk ji. Doo dëkk, doo góob. Ruuj nga ba setal, jël sa am sa leket bu ndaw nga def sa 2 kilo dugub yóbbu. Lii mooy kilo dugub bi, lii li ñu jural rek, ñëw leen ñu ngeen xam def ko ci daara ji te Yàlla rek tax. 2 kilo dugub nga indi ko, yóbbu ko, dem tracé ko. Yàlla dana bu nekk tracé bu nekk gannaaw bu nekk mën naa indi juróom-ñaari gub, gub bu nekk mën naa ci indi 700 def. Te loolu moo gën a néew ci li nga joxe, loolu moo gën a néew ci tat dugub bi nga sax, dugub bi sax. Kon li ñu am nañ ko génnee def ko ci daara yi te Yàlla képp tax. Daara alquran amul lu mu amal ci àdduna. Yéen ñeneen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñii yéenay yar, yéenay jubanti, yéenay baaxal. Bu ñu jëlee li ñu am bàyyi leen ko ngeen defar ko, suñ ko amee suñ bopp mu yàqu. Kon xoolu nañ leen, am nañ ci yéen yaakaar, defaral leen ñu li ñu am.
Sëñ Ousmane, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Waaye képp koo xam ne defaloo ko ci daara ji, ëpp na 100 nit ak nangam li fi mokkale Alxuraan. Nañ takkaayu waat, gën a góorgóorlu, gën a bàyyi suñu xel ci jamono. Maa ngi sant mbooloo mi yëpp, di leen gërëm. Waaye képp koo xam ne xam nga fi élève, xam nga fi dongo, waaye góorgóorlu bu baax a baax a baax, te xam ne li fi ne mënoo ko defar. Weer 6000 mënoo, xat mi ñaata la? 10 weer yeeg 300 000 la. Boo ko doon joxe, joxoo dara, joxoo dara. Te lépp lu ñuy laaj parents d'élèves yi, ay 20 000, 15 000 francs la ñuy laaj ak 10 000 francs. Am na ñoo xam ne ñëw nañ, indiwuñ dara. Am na ñoo xam ne ñëwuñ sax boobu, ñu ngi toog. Nañ gën a bàyyi xel ci li ñu am, defar ko. Nit li nga am yaa koy fonkal sa bopp, ku ñëw fekk la ci. Wante bu ñu ko sàgganee mu yàqu. Te li Yàlla ko moom, Yàlla koy defar. Fa tabarakallah, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.